أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki Waqul Jaal Xaqu, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di leen ziyaara te di leen ndokkel. Xam naa ñaari fan yi moom danañ wax ne Cheikh Habib delsiwaat na ci groupe bi gannaaw bu mu fi gëjee, waaye xëy na léeg-léeg xat-xat rek lay doon. Ba tey jot amul sax, waaye gannaaw dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo fondé groupe bi, léeg-léeg war nañ di ñu dégg, di leen ko mën nañoo toog lu yàgg duñ ñu dégg. Rawatina nag saay bu fi waxtaan tàbbee boo xam ne nit ki doon waxtaan dafay seppi la ko neex mu wax ko, bàyyi la ca des, ñun ñu dugg lam bàyyi ñu leeral ko ngir gëstukat yi xam-xam yi. Damay wax ne gis nga bu fekkee ne dañoo toppoon qaayida boobu, wala damay wax ne sax li ñu indil problème tey, nga dégg ñu naan diw dafay saaga saxaaba yi, wala diw dafay jëm saxaaba yi, wala diw nangam, benn problème kese moo ko indi, mooy dafa am ahadis yu baari yoo xam ne téere yi dañ koo nettali woon, te kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jiitoon ñu ci bari noppi woon ci. Noppi giñ ci noppi woon nag nekkuta noppi ñàkk a xam, waaye dañ cee noppi woon ci tënku ci qaayida boo xam ne du waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy al imsaaku amma sajara baynahum. Baatu wal imsaaku amma sajara baynahum biñ daan jàng ci téere yi moo waraloon lu bari ñu waroon koo leeral te leeraluñ ko. Biñ demee nag ba jamono dox ba ay nit ñëw gis ne wal imsaaku amma sajara baynahum duut xadisu yonentu alayhi salaatu wasalaam, duut waxu saxaaba, ñu ne nag kon nañ seet lu tax ñu ne wal imsaaku amma sajara baynahum. Biñ gëstoo gis ne dafa am mbir yu bari yu làqatu ci taarix, mbir yu bari yu làqatu ci hadis, mbir yu bari yu làqatu ci xam-xamu siira, mbir yu bari yu làqatu ci istilaahaat yi, mbir yu bari yu làqatu ci xew-xew yi nga xam ne lislaam daf koo am te mu nekk ay mbir yoo xam ne dañ koy nëbbu, maanaam bëgg koo tuddee fóotam biir. Mbir yooya nag dem ba ñenn ñi nga xam ne Yàlla daf leen may ak gëstu bañ yegg ca ñooña nag, Yàlla def ñu ci bari ci ñoom murtad génn ci lislaam ngir yenn xaddis yiñ gis wala yenn xew-xew yi nga xam ne xew na. Loolu il faut nit ñi xam ko. Yenn xaddis yi nga xam ne dafay ñëw di wane ne sax daanaka alquranul karim waxu yeneen tuddee ko gën a foor. Masalan dem bay wax ne xaddisab yenentu mën naa ñëw taxaw folli alquran, te Yàlla wax ne moom alquranul karim moom Yàlla kenn mënta def tabdil waxam, amul dara lu mën a soppi waxam. Ñi dem ba mu yàgg ñu ne masalan bu xaddis uutee ak alquran, am yenn borom xam-xam yu wax ne xaddis ba la ñuy jël bàyyi fa alquran, ndax Yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wàccee nañ ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi. Ñu ne am ñu gisee ne kon bu addis uutee ak alquran addis lañ war a jël. Loolu nekk njuumte lu rëy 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 loo xam ne tàbbal nañu bari ci weddi alquran. Li ci biir hadis yi tamit muy ay ahadis yoo xam ne ay nit ñoo ko formé, maanaam benn dawla bu taxaw ngir bëgg a dëgëral seen gouvernement, ñu indi seen constitution bu bees. Constitution bi nag fi ñu ci mën a tënku mooy taxawal ay hadis yonentu alayhi salaatu wasalaam, créer ay hadis yonentu alayhi salaatu wasalaam ngir seen kilifa gi nekk président de la république bi ñu wax ne kii yonentu daan na wax ci moom nangam, yonentu daan na wax ci nangam, yonentu daan na wax ci moom nangam. Même li nga xam ne yonentu mos na ko koy wax sax mu nekk ab xas bu ko yonentu xas, ñu ne yonentu bu la xasee tagg la. Dégg nga, lépp loo xam ne masalan yonentu mos na koy teg ci yoon, ñoom ñu ne lii boo gisee yonentu wax ko nangam rafetal ko. Bépp njuumte bu mos a am ñu ne njuumte bii du njuumte parce que nangam la, ngir bëgg a taxawal mbiram di jële ay ngëneel yoo xam ne yonentu alayhi salaatu wasalaam daf ko wax ci keneen, di génne turu kooko di ci dugal turu seen président ba ngir taxawal seen gouvernement, di jox doole seen gouvernement booba. Loola sala da jalal leen ñu créer ay junne junne ahadis askanale ko yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Ba noppi xew-xew yi nga xam ne amoon na seen diggante ak ñeneen.
Te mën naa am ñoom ñoo tooñoon, te bu nit ñi jàngee histoire danañ xam ne ñii ñoo tooñoon, te buñ ko nettalee nit ñi xam ko. Ñu retourné leen nag wal imsaaku amma sajara baynahum, kon nag li xew ci seen diggante ñoom noppi leen ci. Mu nekk qaayida boo xam ne problème bu am tey mën naa wax ne qaayida boobu moom moo ko andi. Lu tax mooy gouvernement boobu taxaw bëgg a daaneel beneen gouvernement, dana ko jaral maanaam ka teg nekk ca tetu gouvernement booba mu taxaw di sànni ay wax yu ñaaw ci moom, di sànni ay xalaat yu ñaaw ci moom. Ba gis ngeen li xew ci biir téere yi te ngeen xam ko, mooy bu imaam xutba ba noppi ba dara desut lu dul mu jóg taxaw ñu julli, am na baat yu ñuy wax, dégg nga ne jóg leen taxaw, yal na Yàlla jéggal leen te jéggal ñu. Baat yooyu nga xam ne Amar ibn Abdul Aziz wax nañ ne moom moo ko créé, dafa am lu mu ko remplacé. Lan la ko remplacé? Ay saaga yoo xam ne dañ ko daan saaga ab saxaaba, loola continuer nekk ci ab nguur di ci dox ngir xeeb nit ki, ngir suufel darajaay nit ki nga xam ne Yàlla daf koo yëkkati, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëkkati ko, muy Seydina Ali ibn Abi Talib. Ñu retourné créé ci biir ñi ànd ak moom ne leen yéen yéenay ay siya, waaye tamit nekku leen ay siya kese yem ci, waaye yéen dégg nga, parce que bu dee baatu siya li muy firi mooy mbooloo mu ànd ak diw sàngam, maanaam siyaatu Ali mooy mbooloom Seydina Ali ibn Abi Talib, kon garaaw garaaw new ci. Ñu créé ci biir ne am na ci ñoom siya yu bari, dégg nga, ay rafida lañ. Ay rafida mooy wane ne xaste bu bon lañ leen gàllankoor. Léegi nag bi ñuy def taarif kan mooy siya boobu wala kan mooy rafida boobu, dañ koo delloo ci anam goo xam ne dafay mel ni waxtu woo taggee Seydina Ali ibn Abi Talib, waxtu woo bëggee Seydina Ali ibn Abi Talib, waxtu woo faree ak Seydina Ali ibn Abi Talib, waxtu boo yëkkatee Seydina Ali ibn Abi Talib, waxtu booba yow dañoo jàpp ne ab rafida nga, dañoo jàpp ne bokkoo ci sunna, dañoo jàpp ne sax nit kuy dund bidaa nga, dañuy jàpp sax ne boo dee safara nga jëm. Feeg yaa ngi saaga Seydina Ali, yaa ngi saaga ñam àndatoon, yaa ngi saaga ñi ko gëm, yaa ngi wàccee dara jaam, yaa ngi koy tuutal, dañuy jàpp ne anta min ahli sunnati bal min ulamaiha bal min akabiriha, yow ci ponkal yi nga bokk, yow yaay nangam ndax yaay xeex bidaa. Loolu nag nekk mbir yu doy waar yoo xam ne jamono dafay dox, te am na loo xam ne waxtu wuñ ko nëbbee nit ñi lu mu yàgg-yàgg danañ ko découvrir. Boo gisee ñaari fan yi wala silsile yi nga xam ne Muhammadul Busayri yi def na ko, bu njëkk bi mooy bi mu def ci Ibnu Kathir, bi mu def ci Tabari, am ay bunt yum ci lëndëmaloon, maanaam wala boog yum ci nëbboon, ma ñëw leeral bunt yooya ngir xam ne même buñ ko nëbbee waaye groupe bi bañ ne est-ce que Tabari yi nangam, bu ëllëgee buñ demee ba gis loola danañ am jaaxle ne li Imaamul Busayri yi doon wax de ak lii ñu gis lan moo tax Imaamul Busayri yi waxutoon lii. Loo tax ma oddoon wax ji wax ne li duuf ci nag yëpp xajul ci cin li. Naka noonu bi mu ñëwee ci Ibnu Kasir, waxtaane Ibnu Kasir jaar-jaaram, ñu ànd rafetlu ko lool, waaye mu tudd miana bi Ibnu Kasir amoon ak imaam ak Ibnu Taymiya al Harrani, waaye tuddut mulaasama bi newoon ci ñoom, waaye bi mu tuddee ñaar yooyu tuddut nag taasir bi Ibnu Taymiya def ci Ibnu Kasir ba tax Ibnu Kasir ànd ak Ibnu Taymiya ci bombardé, maanaam bu dee 200, maanaam lu mat 100 waxu Seydina Ali ibn Abi Talib yoo xam ne Ibnu Kasir daf koo bombardé comme ni ko Ibnu Taymiya bombardé. Dégg nga, bombardé ahadis yi nga xam ne yu ci bari yu ñëw wax ci yëkkati Seydina Ali ngir ni ko Ibnu Taymiya defee, maanaam mu nekk mbir moo xam ne buñ ci noppi woon te waxuñ ko fii ci groupe bi dina am ñu ko gis wala am na ñu ko gis te dañ wax ne waaw lu tax waxuñ nangam. Kon dafa bokk ci amaana ilmiya booy waxtaan ci siiraab nit ki, surtout ci wàllu xam-xam, ñim amal problème ci xam-xam te ñu uute ci ay masala ak taasir yi nga xam ne jëlee na ko ci ay sëriñam wala yim def ci ay taalibeem, nga waxtaanee ko ngir nit ñi man koo xam xaqiqatan. Loola wàññiwut ci darajaam dara, daf ko yokk waaye du ko wàññi. Mu mel nag yu mel noona Ak yenn ahadis yu bari yoo xam ne bi nga xamee ne fexe nañ ba siya yi ñoom seen hadis yi wax nañ ne benn wérut. Maanaam ahlu sunna wal jamaa liñ gëm te mooy aqida bi wér ci ñoom mooy li Cheikh Modou Kama di wax, mooy li imam Busayri di wax. Maanaam ñoom dafa mel ni ay salafiste yuy nëbbatu lañ. Masalan ñoom ñaar ñii dafa mel ni dañoo bokk ci taalibe Ibnu Taymiya yi, ba pare nag dañuy nëbbatu di làqatu ci gannaaw sufiyanke yi. Comme ni nga xamee ne lenn ci salafiste yi dañuy wax ne sufiyanke yi dafa am yenn siya yoo xam ne dañuy ñëw di làqatu ci gannaaw sufiyanke yi. Waaye Cheikh Modou Kama mii ak imam Busayri mii dafa mel ni ay salafiste lañ yoo xam ne dañuy làqatu ci gannaaw sufiyanke yi. Lu tax ma wax loolu mooy amul kenn ci ñoom kuy nettali histoire, wax la vraie histoire bi nga xam ne dox na ci diggante borom xam-xamu ahlu sunna boobu ñuy nettali ak seen diggante ak siya yi. Amul kenn ci ñoom ñaar ku jàpp ne am na benn tiiraat téereb siya bu wér. Ñoom kenn jàpp ko ci. Dañoo gëm ne siya yi seen masaadir yépp dara wéru ci. Ñoom loolu lañ gëm. Dañoo gëm ne alkaafi ak xadis yi lu muy bari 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 benn xadis wéru ci. Dañoo gëm ne masalan ñii doon siya ñoom ñii amul kenn ci ñoom ku ci xam ne li nga nekk dëgg la. Ñoom dañoo jàpp ne siya yi maanaam ñoom ñépp dañ leen di jël bombardé rek yóbbu leen. Masalan ñoom jàppewuñ siya yi dara, parce que loolu bu ngeen ko xoolee du pas-pasu sufiyanke. Ndax xam ngeen ne sufiyanke yi dañoo gëm siya, dañoo bëgg siya yi. Ndax lu tax ma ne dañoo bëgg siya yi mooy ñoom buñ nee siya man du ma leen tuddee sax siya, dama leen alu bayt. Ñoom dañoo bëgg alu bayt. Ku ne xam na ne mboolem sufiyanke yi dañoo bëgg alul bayt, dañoo jeex ci ñoom, dañ leen fonk, dañ leen ormal ba duñ wax ci ñoom lu ñaaw. Kon ay nit buñ feeñee ci jamono bu ñuy nettali waxtaani borom xam-xam duñ ci boole siya yi, te bu ñuy tudd siya yi dañ leen di xeeb. Dégg ngeen ci Modou Kama am na benn histoire bu mu doon nettali ci Alkulayni, dafa am xeebaate bu ndaw bu mu fa def, mooy koo xam ne amul benn téere bu ko tarjumaal, ñam jàngal amul kenn ku wax ci moom. Waaw, koo xam ne xamuñ bis bi mu judd, xooleen loolu. Te pourtant am na xissa buñ gëm muy Abdullah ibnu Sabay. Abdullah ibnu Sabay moom fan la nekk? Kan moo xam Abdullah ibnu Sabay mooy kan? Kan moo xam taarixam? Pourtant Labidul Ahsam kiñ gëm ne moom mooy yahud bi nga xam ne moom moo liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw buñ gëmee ñoom ne yonent bi dañ koo njabar, ka liggéey yonent bi, xissa boobu waajooju ana tarjumaam kan la, mooy kan, ana lan moo leer ci ay mbiram? Bari na mbir yoo xam ne dafa lëndëm, waaye dafay dal ci seen kaw, ñu dëgg ci seen tànk, waaye mbir yi lëndëm tey dal ci kaw keneen ñu feeñal ko. Loolu laa ne ak taasub la, loolu laa ne ak parparloo la, loolu laa ne maanaam haddamu amaana ilmiya la. Ndax buñ xoolee siya yi, yow nga bëgg a taxaw wax ne kitaabu Sahihul Buxaari lépp lu ci nekk wér na, yow nga am sa programme ci hadis, am cay xawaayid ci hadis yoo tëral. Léegi xawaayid yi nga tëral yow nga xam ne yii ngay nattee hadis, léegi nga ne sama nattukaay laay jël yóbbu ko ca nattukaayu nu mu tuddati ko, nattukaay yóbbu ko nattee ko bagage ci jàmbur. Xam nga loo yenul maanaam? Xam nga buñ la ne kilo dugub 30 lay jar, kilo piis nga ne kon kilo dugub 30 lay jar, kon kilo piis tamit force 30 la war a jar, jasneer sax kilo bi 30 la war a jar. Ñu ne la kilo këriñ 40 lay jar, nga ne kon force kilo ceeb 40 la war a jar, parce que kilo moom 40 rek la war a jar. Loolu du ak mandute, te loolu mooy li nga xam ne masalan mooy dox ci groupe bi ci yenn borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ëyoo borom xam-xam ci biir groupe bii nii, muy ñi may cité kenn ci Mouhamadul Busayri, kenn ci Cheikh Modou Kama. Ndax taxawaay biñ taxaw lu jëm ci wàllu siya yi defuñ leen ñuy dara. Te man damaa jàpp ne uute, comme ni ko Cheikh Ibrahima waxee, maanaam al ixtilaaf laysa masmuuman, maanaam uute duut luñ ŋàññi. Xam nga luñ ŋàññi mooy uute bu jur ak noonoo, loolu lañ ŋàññi. Moo tax may wax toujours waxam bi nga xam ne ñu bari taamu nañ ko, ma koy wax fii: fal yakun ixtilaafukum fi alsinatikum wala yakun fi qulubikum. Man Cheikh Habib mosuma uuteeg nit ba ma àgg ci sama xol bi, làmmiñ bi rek la yem, bu ma ci noppee noppi naa ci.
Kon loolu lu jar bàyyi xel. Ñaareel bi ci tegee mooy bu fekkee masalan xadis bii muy xadisu kitaaballahi wa itrati amul ci ñoom, masalan tey mënee su koo daj, waaye nag lañ gëm mooy kitaaballahi wa sunnati, parce que Cheikh Modou Kama ci audio bi ma déglu def ne kitaaballahi wa itrati, mu ne waaw kon dafa mel ni Oustaz Yahya da nga bëgg a wax ne kon sunna jarut topp. Kan moo wax ne sunna jarut topp? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax lu leer naññ, aleykum bi sunnati, yenentu wax ko mu leer naññ. Kon kay Oustaz Yahya du wax ne sunna jarut topp. Siya yi mosu ñoo wax ne sunna jarut topp, bal déggin bi ñu am moo uute. Te xawaayid yi nga xam ne ñoom ulamaa sunna moom lañ teg ne mooy xadis bu wér bokkut ak xawaayid yi nga xam ne ñoom la siya teg. Loolu wax naa ko ñaata yoon, il faut nit ñi bàyyi ci xel. Siya ñoom buñ dàqee seen sanad, silsilatul xadis, buñ jëlee sanad bi min diw sàngam min diw sàngam ba ma àgg ci ab mahsuum rek, loola xadis bu wér la ci ñoom. Léegi ndax xadis boo xam ne xadisu mawquuf yépp ahlu sunna wal jamaa dañoo jàpp ne wér na? Déedéet. Xadisu maqtu ndax ahlu sunna wal dañoo jàpp ne wér na? Ndax al muhallaqaat yépp dañoo jàpp ne wér na? Ñoom nag dañoo jàpp ne ñoom seen imaama yi ay maxsuum lañ, seen wax sañta uutee ak waxu Seydina Ali ibn Abi Talib, ndax moo leen yar te ku la abal bët fu ko neex ngay xool. Seen wax sañta uutee ak waxu Seydina Ali, sañta uutee ak waxu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonentu bee ko yar, te yonentu bee ne ana madinatul ilmi wa Ali baba, yonentu bee ne ma Ali moo taxaw man silaaba Haruna, dégg nga, ci Moussa ci man, yonentu bi moo taxaw wax ne man kuntu mawlaahu fa aliyu mawlaa, daraja ji ko yonentu bi jox, kon Ali du uutee ñoom, ñoom loolu lañ jàpp. Bu fekkee loolu wérut ci yow mi nga xam ne yow salafiste nga, wala wérut ci yow, yow mi nga xam ne ab sufiyanke nga, loolu yow la concerné, waaye ñoom wér na ci ñoom, bàyyi leen ko. Léegi nag nga bëgg a jël nag yow sa hadis bi nga xam ne yow da ngaa jàpp ne lan mooy hadis bu wér, mooy hadis boo xam ne dafay am juróomi sart yu dajee ci moom, juróomi sart yooyu nga lim benn par benn ba mu jeex, ba mu jeexee mooy sanad bi na yegg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu mu am benn dagg-dagg ci diggante bi, dégg nga, sax sanad bi bu mu am kenn ku ñàkk màndu, sanad bi bu mu am kenn koo xam dañ koo jam ci ñàkk mokkal, sanad bi na am ci ñu ci nekk yëpp nañ mën a mokkal te takk ko, sanad bi bu mu am benn charge bu ci nekk. Lii nga lim yow na moom mooy sa surutul xadisu sahih. Est-ce que ñoom mooy seen surutul xadis sahih? Ndax bu fekkee duñ benn, mën ngaa natt sa bos ci seen bos, manta ne mètre percal bokkut ak mètre jasinière, prix yi mënuñoo bokk. Kon faaw ñuy toloore ci li nga xam ne nit ñaa ngi koy dox. Waaw, léegi nag ci hadis bi may tëjee muy hadisu kitaaballahi, muy hadisu saqalayni bi. Xam nga hadis bi bokk na ci ahadis yi nga xam ne dafa gën a fësal masalan benn xadd mu amaana ilmiya bi nga xam ne dafay nekk ci yenn borom xam-xam yi oowee seen bopp ne ñoom ñu ngi bokk ci salafiste yi wala ahlu sunna wal jamaa. Li tax mooy lan? Mooy hadis bi dañ ko falsifié lu bare bare bare. Xam nga am na benn hadis boo xam ne foo dem ci jàkk yi moom la ñuy wax, dégg nga, maanaam man yenentu bàyyil naa leen ñaar, fekk yeneen ci jàpp du ngeen sànku, suma gannaaw mooy kitaaballahi wa sunnati, téere bi Yàlla bi, dégg nga, sama ak waaye kitaaballahi wa itrati moom néew na nga fekk, néew na nga gis benn borom xam-xam buy waxtaanee tey ci jàkka yi di ko tudd. Kitaaballahi wa sunnati rek la ñuy wax. Li koy firndeel mooy gis nga Cheikh Modou Kama ci audio bu gàtt bi mu xaw a tontu Yaxya ba di ko ci xaw a lifin noonu, def ko ne waaw kon Oustaz Yaxya dafa mel ni kon maanaam dégg nga sunna jaru topp, léegi sunna moom jaru topp. Fekk Oustaz Yaxya waxut loolu. Waaye lu tax yenentu wax kitaaballahi wa itrati, ñoom ñu ñëw taxaw ne kitaaballahi wa sunnati, te xam nañ ne kitaaballahi wa itrati moom moo wér, waaye kitaaballahi wa sunnati wéru. Ñaareel bi, imaamu Muslim lu tax mu andi kitaaballahi wa itrati ci téeréem, lu tax imaam Buxaari yi andiwu ko? Xam nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay lënt-lënt la. Ñetteel bi ci tegee mooy di nga gis ku ko toxal sax parce que maanaam hadis bi muy kitaaballahi wa sunnati juróom-ñaari tariqa la am. Juróom-ñaari tariq yi mu am yëpp amul benn bu ci wér, benn benn bu ci wér amul, benn benn bu ci wér amul. Te ñoom Muhammadul Busayri mii ak Cheikh Modou Kama léeg-léeg soo tuddee benn hadis bu wérut dañ lay attaqué ne la hadis bi nga tudd wérut parce que diw moo ci nekk te wérut, te ñoom hadis boobu wérut te pourtant mu ngi ci téere yi fees dell, nit ñaa ngi koy waaraatee di ko defalee. Kon dafay mel ni maanaam ay nit ñoo xam ne ay siia lañ wala ñu oote woo seen bopp ne ay siia lañ, Di xas Seydina Aboubacar wala di xas Seydina Omar wala di wax wax yu bon wala di saaga ahlu sunna yi, ñooña loola lañ def dara baaxut. Waaye nag man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Waa ndax ñooñu di def loolu tax na tamit ahlu sunna wal jamaa ñoom formé ñoom tamit ay groupe, ay complice yoo xam ne dañuy taxaw di attaquer siyan yi. Léeg-léeg nga gis benn groupe boo xam ne dafay am clan bu fa ne, day am ñetti borom xam-xam yu fa ne yoo xam ne ñoom ñu ngi jëlante ci suuf. Ñetti borom xam-xam yooyu noonu ñoo bokk benn pas-pas. Kenn ku wax doo mos a dégg nga wax ba noppi sa morom ñëw na la li nga wax amul uuteeg yow. Même boo juumee du la gàgganti, waaye ku juum duñ la ko mën a muñal. Képp ku wuuteeg ñoom ñu attaqué la ñoom ñëpp. Loolu dafay am ci groupe yi, te loolu dem na ba am ci groupe Waxul Jaal Xaqu bii am na fi, muy ay clan goo yoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom dañoo jàppee seen bopp 20, jàppee nit ñi ñaar dërëm wala ab dërëm. Te it nag li Alquran wax ne yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina lillahi suhadaa bil qisti, loolu lu jar bàyyi xel la. Wala yajrimannakum sanaanu qawmin ala an la taadilu aadilu huwa aqrabu littaqwa wattaqu llaha inna Allaha xabirun bima taamaluun. Ak wax dëgg, e yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di taxaw, nekk ñu jub, nekk ñoo xam ne da ngeen di taxaw ci dëgg, nekk ñuy seede te Yàlla tax, nekk ñoo xam ne ñaaw téef bu ñenn kenn def ci ab mbooloo bum tax yéen ngeen jeng, ngeen bañ a màndu. Xam nga bu fekkee dañoo gis ne am na ci siyaa yi ñu màndu, ñu ngi saaga Seydina Aboubacar, ñu ngi saaga Seydina Omar, ñoom dañuy saaga saxaaba yi, ñoom nangam. Waaw, ñun bu mu ñu tee màndu, nañ màndu ñun. Bu mu tax nag ñun ñu gis ne seen téere yi ñoom dara wérut ci, la ñu wéral ñu dàq ko. Te buñ dàqee masaadiru siyaa yi yëpp mooy dàq nañ Seydina Ali ibn Abi Talib, parce que masaadiru siyaa yi yëpp mu ngi daytalu ci Seydina Ali ibn Abi Talib. Li ci wér yëpp nag laa wax, li ci wér yëpp ci Seydina Ali la dem. Kon lépp loo xam ne wérut, wax nañ ne dara wérut ci, mooy kon Seydina Ali moom xamul benn xadis bu wér moom. Seydina Ali xamul benn xadis bu wér, parce que wax naa la ne ñoom dañoo am ay imaama yu ñu jàpp ne maxsuum lañ. Dañoo jàpp ne al maxsuum mooy kan? Mooy koo xam ne du uutee ak yenent bi, du uutee ak Seydina Ali ibn Abi Talib. Al maxsuum gannaaw Seydina Ali, du uutee ak Seydina Ali wax, du uutee ak moom jëf. Al maxsuum mooy kan? Maanaam mooy ki nga xam ne du uutee ak Ali mooy kan boog? Seydina Ali mooy ki nga xam ne uutewut ak yenentu wax, uutewut ak yenentu jëf. Ñoom loolu lañ gëm. Loolu ñu gëm nag, yow su fekkee dafa am ñenn ci ñoom ñoo xam dañoo wax ju ñaaw tax yow nga taxaw bëgg a effacer siya ci àdduna, manta ne. Àdduna bii moom maanaam li gën a ndaw rek mooy man suma kër baay, sama kër baay Cheikh Abdoulaye Ndiaye bokk na ci kër yi mujj, kenn mënu koo effacer. Force kër gi dana dem, maanaam bu àdduna yépp doon wax di saaga Cheikh Habib, saaga waa kër baay Cheikh Habib, kër gi dina dem. Waxuma laa kër yi mu fi fekk nag, kër Cheikh Seydi Hadji Malick, kër Cheikh Ahmadou Bamba, kër Cheikh Ibrahima Niass, kër El Hadji Abdoulaye Niass, kenn mënu koo effacer. Ebaadu yu heure bu nekk ñu ngay wax teewul mbir maa ngi bëgg gën a continuer. Waxuma laa nag nit mën a effacer nag lu toll ni siyaatu Imam Ali, loolu man ta ne. Kon nañ maandu ci wax ji tey wax xam-xam, bu jeexee ñu nëppi te bañ fi nekk di xuloo, bañ fi nekk di indi yenn jafe-jafe. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu bi. Audio bi may tëjee nag mooy maanaam léeg-léeg ma am maanaam façon bu ma waxee dañuy jàpp ne Cheikh Habib dafa mer, sa wax ji dafa diis. Démb Oustaz Ismaïla wax na ma ko ni ngay waxee Mouhamadul Busiri dafa diis, waaye maa ngi leen di gëñal ci Yàlla ne leen loola maanaam noonu laa mën a waxee. Gis nga comme ni ngeen may attaqué léeg-léeg ma wax benn baat ngeen ne ma duñ ko waxee nii. Loolu nit ku ne ak li ko Yàlla nattoo, loolu Yàllaa ma ko nattoo, loolu Yàllaa ma ko nattoo. Kenn ku ne ak làmmiñam ni ko Yàlla nattoo. Ndax am na làmmiñ yoo xam ne buñ bëggoon a jàng tey li ilaafi Quraysin, li ilaafi Quraysi la ñuy wax, li ilaafi Quraysin ilaafi rihlata sitaay wa sayfi fal ya'budu, mënuñoo fal ya'budu. Kon loolu Yàllaa ma ko nattoo. Yàllaa ma nattoo it bu may wax léeg-léeg nit ñi foog ne damaa mer ndax xaal bi may waxee. Xëy na nag li may liggéey jalaal lu bari ak jawharatu kamal moo tax. Xam naa mën naa am Oustaz Ismaïla bu déggee loolu dana xam ne xëy na loolu moo tax xaal bi xaw a tàng. Waaye Yàlla xam ne ne du am mer laay waxee. Yàlla xam ne ne sama xol bii denc lu ma ci kenn lu ñaaw. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Sama xol bii amul kenn ku ma ci yéene lu bon wala ma dencal la ko. Amul kenn tey ci jamono man sama lépp la, maanaam sama jamono yépp, maanaam man sama jëm bopp, amul benn mbindeefam Yàlla bu ma amal xaar ma Yàlla ba duma la tudd, ba duma wax ak yow. Maanaam diggante fi ma juddoo nag, fi ma yaroo ci Saalum ba fii ma nekk ci Dakar, Ba fi ma jàgg dem ci Thiès, ci àdduna bi fu ma mos a dem, aw ma xaar ma Yàlla kenn, aw ma kenn ku ma bañ ci sama xol bi. Lu ne def nañ ma ko ci àdduna, lu ne wax nañ ma ko, waaye ña ma ko doon wax ak ña ma ko doon def amul kenn ku ma ci mere. Tey laa leen gën a bëgg, tey laa leen gën a fonk. Li ma Yàlla nattoo nag mooy fépp fu ma dégg luy dëgg balaa may noppi danaa ko wax. Li ma Yàlla nattoo fépp fu ma dégg loo xam ne xam-xam la danaa ci dugg. Li ma Yàlla nattoo xeebu ma kenn. Looloo tax même bu ma nit di xas dinaa wax, même léeg-léeg ma wax ak benn kilifa ay taalibeem yu ndaw di ma tontu, ma di wax ak ñoom, ñu bari dañuy jàpp ne lu tax muy wax ak xale yu ndaw yi, waaye damaa xeebul kenn moo tax. Parce que man xam-xam xaw ma ci xeebaate. Li ma xam mooy gëstu, li ma xam mooy kenn ku nekk lam xam nga nangul ko ko. Waaye lépp loo gis ne lii njuumte la, am nga droit pour wax ko. Waaye nag bul gis ne doomu aadama bi léppam njuumte la, loolu kenn du ko gis. Ndax amul doomu aadama bu léppam mat bu dul yonentu alayhi salaatu wasalaam, waaye amul doomu aadama bu léppam nekk njuumte. Xéeféer di sax seen lépp du njuumte. Loolu il faut mu leer. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Habib Ndiaye, yow waxoo ci xam-xam. Déedéet, xam nga ci looy wax, da ngay wax ci ñàkk teggin borom xam-xam yi, mais waxoo ci xam-xam, waxoo ci xam-xam. Yow boo ñëwee ba ni ma Ibnu Kasir daa fekk xadis boo xam ni saxiix mu tadif ko, loolu est-ce que dana doy ci làmmiñ? Premièrement, tariqatu tadif al xadis mooy lan? Ban taxassus nga am ci wàllu xadis? Ibnu Kasir fa mu jaar bay tadif xadis ak di ko tasxiix, di ko taxrij, fa mu jaar yow boo ko xaajee junni xaaj benn fa jaar nga fa, da nga faa jaar, jaaroo fa, demoo ba fay jaar. Ibnu Kasir moom feeg yaa ngi koy tudd, doo mës a gis ci man, doo mës a dégg ci man lu baax, lu leer nañ laa wax. Ibnu Kasir moom feeg yaa ngi koy tudd, doo dégg ci man lu baax, doo dégg ci man wax ju nooy. Nu ma neex laay waxee nag, parce que yaa wax boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi moom du ma nangu nit wax leen moom. Te nag pare naa ci ba ñàkk joxe ci sàmba kan. Boroom xam-xam yi commencé ci Abi Bakar Siddiq, commencé ci Aboubacar Siddiq ba boroom xam-xam bi mujj ci lislaam laa wax de. Koo ci wax ku ne yow ak sa moroom a ci yem, ku ci nit wax ku ne dinaa la défendre. Lii mooy sama faayuma ci kenn.
Waaw, imaamul Busayri, loolu njuumte la. Maanaam ku sa làmmeñ man, maanaam di nga fekk ay boromi xam-xam yoo xam ne ñoom dañoo luu sax ba far mënuñoo wax ñoom. Masalan ñoom mënuñoo wax ñoom, te ay boromi xam-xam la ñuy doon, waaye mënuñoo wax. Mënuñoo wax te ay boromi xam-xam la ñuy doon. Loolu njuumte la, imaam. Beneen bi ci tegee mooy ndax man damaa jóg pour fitna? Déedéet, jóguma pour fitna. Beneen bi mooy damaa jóg pour yàqu groupe bi. Groupe bi man maa la fi jiitu fuuf yoon. Groupe bi maa la fi jiitu fuuf yoon. Waaw, man maa la jiitu ci groupe bi te mosuma koo yàq. Kon jàpp naa ne ñëw ma pour yàq groupe bi, loolu ak njuumte la. Groupe bi la la fi dugaloon. Yow maa ngi fàttaliku yoon bi nga fiy ñëw. Ci daara yi la woon, Cheikh Lamine la, sa mag Lamine Sall am lu mu waxoon. Ma tontu ko ci ñu waroon a def débat maag moom, mu may jàngaloo Fatiha ci sama Fatiha ba moo leen di ci groupe bi. Léegi ñu war a def débat maag moom, mu ne di def ak man débat ba te jànguma Fatiha. Léegi bi nga ñëwee ci groupe bi, débat baa ngi fi, nga ne da ngay débattre ak man, ñu indi la fi pour nga débattre ak man ci affaire dóor ak jéng. Nga ne dóor ak jéng mosta xam ci l'islam. Ma ne la xamoon na ci l'islam. Ñu ñëw yow xaa maanaam sart bi nga njëkk a teg, yow yaa ko xëtt, yow yaa waxoon ne bu kenn indi hadis bu wérut. Waaw, bu kenn indi hadis bu wérut. Yow hadis ba nga fa njëkk a indi hadis bu daif la. Maanaam hadis yi nga fa indi yëpp sax boo ko weddee ñu dem génne waat débat bi ñëw indi ko ba maa ngi la naan yow sart yi nga waxoon yëpp yaa da ngaa mujj daw bàyyi fi débat bi, génn nag di woy xay ay xasida ci internet bi, di ma saaga, di ma xas, di wax lu ne. Dégg nga, di attaqué Habib Ndiaye, Habib Ndiaye lu ne nga wax, lu ne nga wax. Kon groupe bi man fii nga ma fekk, boo demee fii nga may ba. Ñaareel bi ci tegee mooy feeg maa ngi attaqué borom xam-xam, mosuma attaqué borom xam-xam. C'est-à-dire que yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw jàngale lu leer naññi, alquran ñëw jàngale lu leer naññi. Diine ji kenn moomut ko, man moomu ko, suma baay moomut ko, yow moomoo ko, sa baay moomu ko. Diine ji benn saxaaba moomut ko, benn borom xam-xam moomu ko. Kenn mënu cee dugal kenn, kenn mënu cee génne kenn. Kenn ku ne la la ciy dugal yaa ciy dugal sa bopp, la la ciy génne yaa ciy génne sa bopp. Amma nag masalan maanaam tëkku gi ngay tëkkoog yooyu, loolu man faale wu ma affaire tëkku yooyu. Li ma bëgg nga xam ko mooy Ibnu Kasir gënoo ma koo bëgg, gënoo maa bëgg imaamu Tabari, gënoo maa bëgg keneen. Da ngay wax sa gis-gis, ma wax sama gis-gis. Nettali Ibnu Taymiya maanaam jaar-jaaram digganteem ak imaam Ali, wala boog digganteem ak Ibnu Taymiya, wala nettali ay hadis yum tadifal. Ñaata borom xam-xam ñooy tadifal hadis, ñeneen ñëw wéral ko. Albani ay sëriñam wéral nañ hadis mu ñëw tadifal ko.
Ay sëriñam tadifal nañ xadis, mu ñëw wéral ko, ndax loolu ak yàqu la. Xam nga yéen da ngeen di dund ci xam-xam te du ngeen nangu xam-xam, loolu mënut a nekk. Nit booy dund xam-xam da ngay nangu xam-xam, mais munoo dund ci xam-xam te doo nangu xam-xam. Munoo kenn du uuteeg yow. Yow daal loo wax gongo rek la ñu war a wax, loo wax daal dëgg la rek la ñu war a wax, kenn wartu uuteeg yow. Cheikh Bousayri, loolu soo ko bëggee nga dem ci beneen groupe boo xam ne yaa koy formé ak sa kër. Fii groupe waxul jaal xaqu la, loo fi andi bu dow noonu ñu ne la du noonu ak lu mënta doon, lu la neex nga wax, waaye du tax mukk ñu arrêté. Waaw, beneen bi nag mooy lim naa jikkoo jikko yi rafet. Waaw, maa ngi jéem, maa ngi jéem, maa ngi jéem, maa ngi jéem a jikkoo jikko yi rafet diggante diggante matalaguma. Waaw, nit ku ñàkk jikko yu ñaaw amut ku dul Yonent alayhi salaatu wasalaam. Yow moom sax am nga ay jikko yu ñaaw, kanaa kay nit ñi xam ko ak ñàkk koy xam. Kon li nga may digal sagal njëkkee ko ci sa bopp, te ñun ñëpp nañ ko jéem a def. Te bokk na ci jikkoo jikko bu rafet, rafet njort bokk na ci, bokk na ci ak mandute, bokk na ci bañ a bàyyi saaga ak bàyyi xaste, loolu yëpp ci la bokk. Su fekkee maa ngi koy def, yaa ngi koy def nag, kon li nga may digal njëkkee ko. Waaw, Mouhamadul Busayri, sa audio bii xam nga luy laaj bi mooy man def naa taxasus ci nangam, defuma taxasus ci nangam, loolu lépp du wax ji. Yow da ngaa bëgg ñu waxtaan ci xam-xamu hadis, nañ waxtaan ci xam-xamu hadis maag yow. Da ngaa bëgg ñu waxtaan ci hadis bu wér ak bu wérut, da ngaa bëgg ñu waxtaan ci hadis bu daif ak hadis munkar, wala da ngaa bëgg ñu waxtaan ci xeetu hadis yi am, da ngaa bëgg ñu waxtaan ci ni ñuy génnee hadis, da ngaa bëgg ñu waxtaan ci ni ñuy wéralee hadis. Ne Cheikh Ababacar tëj groupe bi léegi maag yow ñu commencé, insha allahu rabbi ñu waxtaan ci. Loolu amut lu ñuy xaar, ndax xam naa ci dara, xaw ma ci dara, su boobaa yow da nga ci xam dara, nit ñi xam ci dara. Beneen bi, ndax yow ma dégg ci yow jàmm ak ma dégg ci yow xay, maanaam wax ju ñaaw boog laa bëgg a wax, dégg ci yow wax ju rafet ak wax ju ñaaw ju jëm ci man, ñaar yooya ñoo yem ci man. Ndax yow sa wax ju rafet ci man yokkut ma dara, sa wax ju ñaaw ci man wàññiwut ma dara. Nit ku ne la lay jëriñ mooy say jëf ak say kàddu. Ndax nag man damay attaqué borom xam-xam yi, man attaqué ma benn borom xam-xam. Yal na ma Yàlla musal ci loolu. Loolu ak tuuma la rek boo xam ne da koy teg ci sama der bi. Waaw, tuuma la rek, da ngay attaqué saxaaba yi, da ngay xas saxaaba yi, loolu tuuma la rek booy teg ci sama der bi. Waaye Yàlla xam ne ne attaqué ma benn borom xam-xam. Man borom xam-xam yépp laa bëgg, borom xam-xam yépp laa àndal. Waaw, jéggalu ci nag, waaye nag ci masalaam gëstu xam-xam, loola Ibnu Kathir ak Al-Kulayni ñoom ñaar ñoo tolloo ci man. Maanaam Imaam Ali ak Seydina Aboubacar Sadiq ñoo tolloo ci man ci wàllu gëstu ci xam-xam. Awma ci ku may gënale kii teg ko ci kaw kii. La nga xam ne fa la ma sama gëstu may rek, loolu lay jàpp. Li ma gis ne lii moo leer ci man, loolu lay téye. Loolu moom na leer ci sa bopp bi. Waaw, na leer ci sa bopp bi. Bu may nettali histoire yi, lépp lu may wax ci téere yi laa koy jëlee rek di ko wax. Sama waxi bopp du ma ko wax fenn. Dëgg la li nga wax, maanaam awma xam-xam. Waaye gis nga boo ko nangoo woon ne yow tamit amoo xam-xam, su boobaa nag dafay neex, ndax ñun ñaar ñi xamul xam-xam ñun ñooy waxtaan ci borom xam-xam yi. Kon njuumte loo def naa la ko jéggal, lu ci lu ma def nga jéggal ma ko. Waaye bul jàppee sa bopp ne yow yaa xam, man maa réer, loolu njuumte la. Bul jàppee sa bopp ne yaa bëgg Ibnu Kasir, man maa ko bañ, njuumte la. Bul jàppee sa bopp ne yow yaa bëgg Imaam Ali, man maa ko bañ, njuumte la. Mën naa am nag toppandoor, parce que yow mii am na jikko yu bari yoo xam ne yaa ngi ko jikkoo fu ne salafiste yi rek nga ci toppandoor, waaye nekkutoon sa jikko. Du yoo jëlee ci sa tariqa bi fi nga yaroo, maanaam fi nga yaroo jëlee woo fa lii. Yow yu bari ngay wax jëlee woo ko fa, parce que am na yoo xam.